J'aimerais ñu découvrir li ngay def, ah, li nga ñuy présenter tey ci guddi gi, soirée spéciale mode ak musique. Si vous nous rejoignez, ñu ngi ak Yaay Ndiir, Yaay Ndoy, Yaay Design. Yàgg nañu dégg tur bi ak li nga xam ne ni moo ngi koy liggéey fii ci Sénégal, ñu respecté ko ci lool, parce que nag boo dee yëngu ci mbir, na nga fexe ba boo ci dee def 50 ans, toujours ngay nekk ci niveau bu kawee bi nga nekkee woon bi la Sénégalais yi xamee. Donc lu am qualité, am classe te rafet boobu ba tey ci la yaayu ne, te jamono bu ne bu ci yaayi taxawee, ngeen gis ni liggéey bu rafet lay def. Regardez ce qu'elle propose ci période bii ñu nekk nii. Showroom bu Yaay Design, modèle yi ngeen gis yëpp mooy li gën a ndaw, li gën a tuuti ci li Yaay di proposer Sénégalais yi. Mais toujours nag da ngay beral loxo jigéen ñi. Man loolu laa mënul comprendre depuis très longtemps. Xam nga lii moo tax ñuy am indi ay polémique ci ay féministe nga ak da ngay faral jigéen ñi. Lan moo tax da ngay beral loxo rek jigéen ñi? Ci bi nga ci nekkee ba tey nag, yaa ngi leen di beral loxo rek, yaay.
Pape Cheikh, laaj nga benn affaire bu garaaw.
Lu garaaw kay laa laajte.
Waaw, enfin ba dama ci doon tuuti nag. Parce que xam nga, des fois début bi surtout, daaw ma bëgg am yenn affaire ak yéen rek. Ah, alors lu ci bëri bu ma góor ñi daan woo téléphone, allo, dama ma ne dama ñëwal góor.
Jigéen rek laay ñëwal.
Xam nga rek. Grosso modo daal. Mi ngi noonu, waaw.
Voilà, bëgg tout le temps di sagal jigéen ñi. Mais lu tax foo toll rek da ngay bëgg di beral loxo jigéen ñi ci yi ngay defar?
Waaw, parce que loolu si ñawu jigéen moo ma gën a mën a inspiré.
Mooy sa passion.
Mooy sama passion quoi. Waaw, jigéen. Parce que même bu may xool modèle dinaa, bon, enfin bu ma ñawalee góor nag, day nekk moom lu vraiment loo xamante ne ni boo ko xoolee dañ gis ne c'est original. Mais sama temps damay bëgg di ko gën a consacré si créer ay modèles yu jigéen. Waaw, parce que sama clientèle mu jigéen ñoo ci ëpp que góor yi.
Ñu bëri commencé ndongo ak ñoom, peut-être bàyyi nañu, décroché nañu. Lan mooy secret Yaay Design? C'est-à-dire boobu ba tey, at bu jot rek toujours marque bi dafay gën xew, sa ay modèle dañ koy gën di ñëw di ñawlu depuis nga nekk ci. Lan mooy secret Yaay Design?
Parce que déjà bu fekkee da ngay dugg ci dara, day fekk nga bëgg ko, nga gëm ko, mu neex la. Loolu doo ci mës a tàyyi. Même bu méttee doo bàyyi quoi. Da ngay téye parce que lii mooy sa passion. Waaw, man depuis toujours ñaw moo nekkoon sama lépp.
Depuis bi nga nekkee xale.
Depuis bu ma nekkee xale. Ñu bëri ñi ma xam dëgg xam nañ ne mënu ma woon jaar feneen fu dul si ñaw.
C'est vrai.
Jàng naa am BFM, ñu ne ma demal yeggale sa jàng, ma ni non, damay ñaw.
Ci ñaw bi laay def.
Ñu ne ma yow bëggoo lu baax ndeke, demal nga jàngi, ma ni déedéet, ñaw. Dem naa ba terminal, ma ni non, dama bëgg jàngi ñaw. Ñu ne ma non non. Dévier nañ ma, yóbbu nañ ma, ma dem defi secrétariat, dévier nañ ma, ma def coiffure, mooy sama profession. Coiffure. Mais mi ngi noonu. Ñaw bi ma mës a bëgg, ci loolu laa nekk nii.
Voilà la preuve, résultat bangoog Yaay Design. Tey mënuloo tudd créatrice de mode ci Afrique te doo ko ci boole. La preuve, modèle yi ngeen di gis ba pare, yéen ñi yëngu ci wàllu mode fii Sénégal, ku xool rek day xàmmee sa loxo. Par exemple Thiané Diagne xàmmee naa loxoom.
Waaw.
Yaay xàmmee naa loxoom. Modou Gueye xàmmee naa loxoom, keneen nag keneen noonu. Nu affaire boobu demee ba seen ay loxo toujours dafay ute?
Ñawkat yu mag yëpp la, ñawkat yu mag yëpp.
Waaw, c'est vrai ah.
Mais c'est vrai.
Man damay xàmmee loxo.
Ñawkat yu mag yëpp. Parce que tey boo di nga gis ba kenn mu sol benn robe wala benn robe ñu patch ko façon patch ko, mais mënoo xam kan moo ko ñaw. Mais Modou Gueye bu patché wala mu daame ne damay xam ne moom Même bu bindul damay xam ne moom la.
Nga xàmmee loxoom. Parce que man damay xàmmee loxo Bintu Xuma, xàmmee loxo yaay yi, xàmmee loxo Thiané, toujours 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 damay gis différence C'est vrai, c'est vrai.
Artiste nga, artiste Parce que artiste nga moo tax.
Te li mooy li nga doon wax sànq que ñoom itam ay artistes lañu.
Moom laa lay wax.
Artistes en fait. Inspiration bi day ñëw selon Waaw.
Créer dafa doy waar de. Teg sa piis rek di dagg. Loolu il faut nga am fem dëgg ak feeling.
Dëgg.
Art la. Donc li ngeen di def nii, xam nga, voilà. Te man gëm naa ne dina gën a sori, incha Allah.
Incha Allah.
Ndax bu ñu demee ba nga xamante ni américaine yeeg ñëpp a ngi ñëw di daw si di di xool, xam nga, di solu ci li ñuy sol.
Ñi ngi ñëw de, commencé na, Commencé na moom.
Voilà, te commencé na.
Et puis fii la gën a yomb. Da ngay dem ci dëkk yu mag yi, ñaw fait main moo gën a cher lu usine defar.
Dëgg la.
France par exemple dañ ko jox valeur, dañ lay gis ni da ngay gis maison de couture bi comme lii bu doon foofu la Ka koy defar day dosé ne loxo lañ ko defaree. Te ñun moo gën a yomb ci ñun.
Waaw, parce que
C'est-à-dire tey sañuloo jaayee yére sax 200 000. Boo ko jaayee ñu ne la dafa cher, te même tenue bu ko créateur couturier defoon ca France, mën nañu ko jaayee 3000 euros par exemple.
Waaw, parce que Waaw, xam nga luy indi loolu, parce que boo dee xool, dañ nekk ci barème bi actuellement, boo xam ne tey dëkk yi ñaw day tuxu, mais suñu borom dogal na depuis année yu yàgg ba tey mu ngi Sénégal te jógu fi.
Mën na jaral nit mu jënd ko.
Yaay xam na.
Mais prix yi mooy des, c'est-à-dire yenn saa yi di ngeen, parce que lu ñu defee defaree loxo quand même moo ëpp valeur lu ay usine defar et tout ça. Fait main bi dafa bëri valeur boo xamante ni.
Waaw, mais xam nga tey expérience bi ñu am ñun di ko def pour sénégalaise, dañ ciy sóoraale lu bari. Tey mën nga jël benn robe def ko vente aux enchères ne 10 milliards exemple, mais day am ku mu ko jaral ku koy jël si. Mais ñun dañuy sóoraale ki nga xamante ni tey moom situation, parce que noonu lañ ñu mooñaalee ñun sénégalais yi. Pour ma leeralal la, man bi ma demee en 2013, à travers mode tabaski liñ ma gisee fii, yóbbu ma Memphis, ñu yóbbu ma Nashville, honoré ma, parce que moment boobu pour nga gis benn jeune boo xam ne sénégalais la, parce que awards bi ñu ma jox ñoom bu ñuy présenté, da ngay gis ne que li leen di yéem mooy parce que après mu ngi naan "You are young and smart", mooy xale nga ba pare, parce que da leen di jaaxal. Léegi tey loolu yëpp li koy def mooy gëm sa réew ak bëgg-bëgg bi. Et puis bu ñu la joxee lu mel ne honorary citizen City of Memphis, nga ne leen dama leen ko fi bàyyi.
Ça se voit que waa Amérique la, sànq ba tey ay anglais rek la may lakk.
Parce que waaw, mais nag
Américain.
Mais nag xam nga tamit sama benn tànk non.
Ay website la may wax.
Xam nga buy ñëw du ma koy, mais nag Pape, dama am foofu benn tànk.
Américain nga.
Am fii benn tànk. Ndax xam nga madame Gaye ngi foofu, madame Gaye ngi fii.
Ñoom daal nangu nañ la ci.
Waaw, ah waaw, noonu laa def, dama séddale ñaari tànk yi.
Ñoom daal xoola nangu nañ la ci ñun.
Daaneel bi la.
Te ki ba toogal moo gën a nekk américaine ñëpp.
Non, moom Non, moom.
mooy sama mama daala. Mama dollar laa ko tuddee.
Moom mii bi ñuy gisante fa lañ gisante.
New York.
Yàlla dogal na ci même de passage ma
Da nga ko gisoon muy fecc xaw wala moom ku mun fecc la nag yaay.
Non, dama ko gisoon muy
Timidité bi yëpp yaay dàq fecc ñëpp de. Yaay gorom rek la mën de.
Non, moom xam nga dama ko rus nag, sama jigéen la.
Kerse bi yëpp yaay fecc rek la mën.
Ah.
Sama xarit laa toogal, fecc kat la boo xam ni de boo dee kilibati woo ko.
Ah, yaay, yaay.
Yaay.
Yaay fecc la mën.
Yaay.
Yaayee mën ñaari gorom.
Yeah, pour te dire, mode Sénégal yi dafa neex.
C'est vrai.
Et puis comme li muy wax, ñaw ñëpp dañoo war a ñaw. Dafa am sama benn frère.
Mais man dama bëgg ñu gën a joxaat valeur fait main bi.
Waaw.
Ah, li ñuy defaree loxo, bijoux yi nga xamante ni loxo lañ koy defaree. Parce que dama gis li ci yeneen dëkk yi di daj. Dama gis valeur bi ñu ko jox.
Mais dafa metti, fait main dafa metti.
Fait main dafa metti.
Mais liggéey boo gis par exemple, ñi nga xam ne ñoo koy def, ñi def fait main bi, ñoom ñoo war a mën a jox valeur li ñuy liggéey.
C'est vrai, c'est vrai.
Comprendre nga? Tey par exemple perlage laa doon def avant bu baax.
Perlage, oui.
Mais da ngay jël ay yenn xale nga former leen. Parce que man au début, man perlage jànguma ko fenn. Man kese ak yàlla. Ba ma koy mën di ko def. Mais des fois da ngay am nga former ñoo xam ne dañu lay liggéeyal. Ngay fayee ko loo xam ne yaa ngi koy fayee ko peut-être 80 000 wala 100 000. Mais am ku nekk ci ruq bi woo leen ñëw fay leen 15 000 ñu ñëw wala 5 000 ñu ñawal ko. Comprendre nga? Donc dañuy dem ba après yow tu es obligé nga dugg ci gamme boobu. Parce que da ngay xam ne peut-être nit ci bëgg nañu mais mënuñu. Donc benn instant tu es obligé.
Waaw, mais nag xam nga.
Nga dem ak ñoom ci seen
Xam nga moom mu ngi wax ay lu am solo lay wax, parce que li muy wax nii man dama ko dund. Parce que tey nit bi bu fekkee ne da nga nekk tarbiyewu benn affaire, parce que du mën a du ku mën ku jàng ñaw rek moo war a ñaw. Du loolu, gëm-gëm bi ak bëgg-bëgg bi, parce que di nga gis koo xam ne dina ko jàng ba mën ko, mais mën na ci bañ a am dara parce que gëmu ko. Mais moom li muy wax nii, parce que sonn na ci dara, mais mu ngi sóoraale ki nga xamante ni tey moom jaral na ko, ndax am na ku mu jaral, mais kooku dafay bëgg lu raar. Mais ci biir loolu moom dina ci segg li nga xamante ni tey jii nii, parce que àdduna bi am na liñ koy wax, y a des hauts et des bas.
Des bas mënul ñàkk.
Mais nag am na ci loo xam ne moom foog mu koy sóor, parce que day bañ képp ku dem yaakaar ne moom mënta am li mu yor, te fekk ne mën nga ko am ci amin bi. Kon moom mu ngi wax loo xam ne lu am solo, ndax dafa am jamono may jàngal ñu bari ñaw, ndax daanaka 20 ans xaw na.
Mais xale yi léegi bu ñu màggee tuuti def la morom.
Waa, mais bu la yàlla lambee lenn li mu ne ci yow, da lay jaral bu la neexee, comme li may wax man, nañ ma may yoon bu ma jaar ci sama place, ndax gëm-gëm bi du fi jóg. Ndax damay wax naan dañ naan jàpp naa Bul bàyyi. Mais ba naan jàppaguma man ba naan damay bàyyi. Man selon tey suba suba laa gën a bëgg li may def. Gëm-gëm la.
Loolu dëgg la.
Ndax déglu naa ko ci benn wayam bu mu way, damay toog di ko indi. Du ma teree dund bi. Loolu moom xam naa ne wàllu yoo ko bind.
Waaw.
Moom way boobu da koo feeñ, moom la ñuy tëjee sax d'ailleurs, il faut que
Waaw, loolu loolu moom du yëfi nit.
Boobu moom Boobu moom Mais est-ce que xam nga Baxaaw?
Moom xam na li may wax. Ah waaw, kooku sama mbokk la.
Baxaaw moom dafa bokk ci sama Dafa bokk, waaw, mu ngoog, moom dafa bokk ci samay fem.
Kooku sama mbokk ñeeño la.
Ndax saa yu may liggéey, macha Allah, day ñëw toog ñu waxtaan ci. Donc album yi depuis wuyu ma boobu ba tey mooy bind morceau yi. Ma koy remercier waat parce que tere dund baa ngi nii, ñëpp gis ci seen bopp, ndax bu ñuy bind morceau dañuy toog waxtaan ci. Loo xalaatee lii? Ma ne ko non, bii ëpp na, wàññil bii, non, dindil lii. Waaw, da nga ragal waaye ma ne ko waa non, defal ndànk. Mais Sénégal lii fi am, ah léegi lii àddina bi lii fi dox, ma wàññi lii, wàññi lii. Donc ñu waxtaan ci ba juboo. Mais franchement, bravo Payla. Man Payla laa koy wooyee.
Mais saa yoo génnee mu neex. Télé dund bi li moo duggee wax dëgg la de, c'est-à-dire daa mel ni ñaw wu rafet woo jox nit mu sol rek nga gis ko mu jàpp.